Ne ba tax na. Ne moo indi sabab muy def fii. Ne bu ko defee animation. Ne da koy arrêté. Loolu nag ndeysaan. Ne ndax dara luy perturber kër maamam ne bëggu ko. Ne kon su ko defee nag naabo ak sama doom gële Njaay ne ngeen lem tabale yi ba mu jekk dugal ci biir oto yi. Ndigal la. Ne Serigne Mohamed Sam nga jéggal ko rek ndeysaan. Ne boobu ba léegi waroon naa jël kàddu wala mu wàññi. Ne moo ko indi ndax Cheikh Sadou jaar na fi ci suba. Lii nag ne moom Cheikh Abdoulaye Thiandoum moo jël engagement ndax ne duñu yàq dara ci kër gi, dañuy jóg di defar kër. Ne kër maamam. Ne bu naree yàqu ne moom aha. Waaye nag lamp ngene mun ta fay. Ne Yàlla ko tànn def ko nii. Ne am na fi ay jëmm yoo xamee ne ñi ngi ci biir bas. Ne dunu late. Ne ku ci mel ne sunu mbokk mu baax bii di Serigne Pape Faye. Ne Cheikh Moustapha Mbaye yegg si na léegi. Ne moom Cheikh Abdoulaye Thiandoum moo jël engagement mu yemale ko fii. Ne affaire maamam daal di continuer. Loolu nag ne moom rek la engagé. Serigne Mohamed Gueye Teranga ne ñoom suñu dara dañuy bëgg rek muy rafet waaye du tax mukk. Ndax mbooloo mu toll nii dikk ci yow, jël alal jox la, jël lu ne jox la. Ne Serigne Abdou Ndiaye mii nga xamee ne ku naqaree gis la. Ne mu ànd ak ay bokki boppam, waa Mbuur a ngële ànd ak ay gorom ñëw. Ne mi ngi jàkkaarloo ay jëmm yu tab. Ne yoonu Yàlla moo mënta yomb, waaye lii da cee jublu ne ngir yokk kër maamam. Moom dafa bëgg ngeen may ko rek ne mu yemale lépp, bàyyi kër maamam mu continuer. Ndax may ngeen ko loolu? Ñëpp may na la ko Thiandoum, ñëpp may na la ko Thiandoum. Ne loolu rek la bëgg. Nee na ndax kat li ko waral ne mooy taawu kër gi, waaye ku war a defar lu yàqu. Ne matériel bi am na doole goo xamee ne ak rythme tabala gi, conférencier bi sax day xalaat li muy wax kenn du ko dégg. Ne ñu dimbali ko rek, ñu arrêté lépp, ñu saafonte ci ay kàddu, ñu daal di arrêté lépp. Ne Serigne Mohamed Gueye Teranga Sëriñ Mouhamed Gueye Teranga, sëriñ bi nee na nga jël micro bi saafonteeg mbooloo mi. Nee ñu arrêté ko animation bi ndax ñu mën a dégg lépp bu sañoon sax. Kon Gora Ndiaye coupé rajo.